Gars yi, arrêté leen fumigène yi, fumigène yi, arrêté leen ko. Ma ñëw, dégg ngeen, yëkkati loxo si kaw.
Merci. Merci beaucoup. Asalaamualeykum yéen waa Sénégal yépp, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Di leen wax ni man ku ma xam xam ni politique ma, ci dëgg laa mos a taxaw ba ma nekk tout tànk ba ni ma toll nii. Bokkuma Pastef, bokkuma beneen parti, waaye réew mi moo ma ñor. Képp ku ñu fi bëgg a jaay doole, damay taxaw sa wet ni kenn du la fi jaayee doole. Dama ni buñ ko tegoon ci yoon, seen dossier tappale bi, section de recherche sax waru fa woon a génn bañ naan day dem instruction. Kon nag seen tappale yi.
Wéetoog moom, bul dog xeetoog ñoom. Bu gëdd bi tox ba fajalo xalima xol mooy koom. Na nga sax ci jom, fexeel wut loo moom. Dëgg bu baatu njàmbaar dëgg di law ci say doom.
Rental ak sa bakkan bañal.
Mooy na bàyyi jëmm ji muy Ousmane Sonko.
Wàcc leen, ñu ngi leen koy ñaan.
Su ko deful, su ko deful, mooy depuis 1960 dafa am ak nguur gu fi nekk, nekkal fi France ak ay seen i jegeñaale ak seen bopp. Ñu gis discours bu bees ci président Ousmane Sonko, mu bëgg a jooyantiwaat réew mi, tegaat ko ci yoon, xale yi am xëy, xale yi jàng, xale yi faju, xale yi nekk ci guddaandaat. Loolu lañ bëgg. Loolu la président Macky Sall ni du fi amee ànd ak France. Ñun Sénégal ñu ni loolu lañ bëgg, te jëmm ji moom lañ gis loolu ci moom. Dinañ àndandoo aar ko, yiir ko ba dugal ko palais de la République. Lii la ñu bëgg. Bu bëggee jàmm na taxaw ci loolu, sinon su ko deful nguuram dina jeex. Bala moo jeex 2024 dinañu abal ñu organiser élection, sénégalais yi fal kin bëgg a fal, Ousmane Sonko dugg ci biir palais bi, tegaat réew mi ci yoon, réew mi neexat, ñëpp ñibbi siwaat. Jërëjëf, maa ngi sant ñëpp di leen gërëm.
Merci beaucoup Dame Mbodj, borom amul layam layam mi. Gars yi, ki may woo, xam ngeen nu mu tudd? Le Baobab, le Baobab, le Baobab, Guy Marius qui prend la parole au nom des élus.
Jërë ngeen jëf. Kër Massar, Sénégal, Afrique ak àddina bi, nuyu nañ leen. Ñëw fii ci Kër Massar mooy fàttaliku d'abord Mariama Sagna. Yal na ko Yàlla yërëm, yal na ko Yàlla xare aljana. Fàttaliku Mariama Sagna mooy fàttaliku itam ni nguuru Macky Sall amul justice, amul paix, ndaxte dañ fii rey ay jigéen depuis ay at, faalewuñ ñu, waxuñu kan moo ko rey, waxuñu en fait mbir mi naka la demee. Et donc réew bu ñu buggee mu am jàmm ak salaam, foog ñu doxal yoon. Xanaa Mariama Sagna du jigéen? Ñu ñuy tànkal Assemblée nationale di ñu wax jigéen jigéen, xanaa Mariama Sagna du jigéen? Fàttaliku Mariama Sagna ak liñ ko def nu mu ñaawee ba tey dara leerul, mooy fàttaliku tamit mbooleem doomu Sénégal ñi nga xam ne dañ leen rey, dañ leen boom te mujjul fenn. Pape Sarr, commissariat Thiaroye, ñu taal ko ba mu xam, amul justice, amul paix. Elimane Touré, commissariat bu Port, ñu rey ko, mujjul fenn. Ak ñeneen ak ñeneen. Donc yoon bi, réew mi foog ñu teg ko ci yoon. Waaye ñëw fii Kër Massar mooy fàttaliku ne jamono ji président Macky Sall dafa bëgg a liquider politiquement Ousmane Sonko. Ndax di ngeen ko nangu? Ndax di ngeen ko seetaan?
Président Macky Sall dafa def sondage, mu ne ndax bu ma demul élection, Ousmane Sonko dem élection, kan mooy gagné? Sondage yi ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Mu defaat deuxième sondage, mu ne ndax man Macky Sall bu ma demee élection, Ousmane Sonko dem élection, lan lay joxe? Ñu ne ko Ousmane Sonko mooy gagné dès le premier tour. Macky Sall ànd ak doxandem yi ne foog mu faagaagal Ousmane Sonko, foog mu liquider ko. Ousmane, ñun ñoo réunion fii, dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd wax ak Ousmane, ne ko Ousmane, wuyu ji woo, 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 wuyu ji woo. Fenn lay daanele. Lii mooy mot d'ordre bi, lii mooy ndigal bi jib. Ousmane, wuyu ji woo. Boo buggee sax wuyu ji woo, xam nañ ne bëgg nga dem, doo wuyu ji, dinañ taxaw sa kanam, doo wuyu ji. Macky Sall nag lenn rek lañ koy wax: boo ko laalee, boo ko laalee, boo ko laalee, boo ko laalee.
Merci beaucoup, le baobab Guy Marius Sagna. On enchaîne très rapidement avec le mouvement national des enseignants de PASTEF. Président Sonko dafa jox cër enseignants yi. Nee na benn dédicace bi muy génn ENAM, benn dédicace la def, mu ngi ko def à l'endroit des enseignants. On appelle Doudou Dieng.
Képp koo xam ne enseignant mas na wax te ba na ma yëkkati sa loxo laa wax. Vive les enseignants! Asalaamaaleykum mbokk yi, damay wax ne kuy jaay ker su guddee nga lambale, kuy jaay ker su guddee nga lambale. Dama ne Macky Sall lambale na, ndaxte Ousmane Sonko fëll na, Ousmane Sonko teew na, Macky Sall lambale na. May wax nag, may wax li ma sama yaay di wax, wóor na ma ne kenn ku nekk si yéen loolu la sa yaay di wax. Xam nga sama yaay su ma ñëw lu may wax, ki ngay àndal ba muy neex, bu naqaree bu mu la gën a gore, na la ko jaral sa bakkan. Gis ngeen góor gii toog, waa jii toog, dafa ànd ak ngor, ànd ak teg, kooku kenn du ko laal. Ku ko nara laal jaar suñu kaw. Dama bëgg yéen ñi fi toog ñëpp ngeen yëkkati seen loxo ne du fi amee tey, du fi amee ëllëg, du fi amee tey, du fi amee ëllëg. Beneen laaj bi mooy yéen ñi fi toog, est-ce que bés ni ki tey investir ngeen kii nga xam ne mooy président Ousmane Sonko pour 2024? Yéen a ko investir de, yéen a ko investir. Kon nag ñun ñoo ko dénk suñu alal, ñun ñoo koy protéger. Moom du ñu gën a gore gaay yi. Nañu ànd ak moom tey, ànd ak moom suba ba 2024 incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, Doudou Dieng. On enchaîne rapidement ak Mamadou Bamba Diop, qui est moom mi nga xam ne moo fi teewal le mouvement des arabisants. Ku wax làkku tubaab, wax làkku arab, ndax réew mi ci ñaar yooyu lañ ko tabax.